Waaw, jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yu Fekke TV, ñooy amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Tey nag ñu ngi fii ci Pikine, dalal ki nga xam ne mooy Makan, borom Fekke TV, ki nga xam ne léppam làmb la, làmb lay doxal, làmb lay dundal. Tey nag ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom, waxtaan ci combat bi nga xam ne mooy journée dimanche incha Allah. Combat bu mag war a dox ci diggante Dame Sène ak Tonnerre, Alioune Seye Junior, Mor Kankang. Journée bu neex, tey ñu fas yéene cee waxtaan incha Allah. Gis ngeen ni Makan, ginnaaw ba ñooñ jox ko mu nuyoo. Makan, nuyu nan la.
Naar, ñoo ngi lay fay, di la ziar, di baalu bépp doomu Sénégal rek boo xam te ni nekk nga ci réew mi. Ñoo ngi lay baalu àq, di la nuyu, di la tatagal, di ñaan nag ci réew mi jàmm, ndax maam Abdou daan na ko wax, nee na nit bu nekkee ci gaal bëgg mucc, bu mu ñaanal ëmb bi mucc, day ñaanal gaal gi mucc, ndax bu gaal gi muccee dina mucc, ëmb bi mucc. Te gis nañu taw bi nga xam ne moom moo am bërki démb fii ci Sénégal. Ñu gis yenn ci ay gox yoo xam te ni gis nañu inondation bi nga xam ne moom moo am, waaye dañuy xam ne suñu borom moom moo sañ, moom moo man. Képp koo xam te ni yàqule nga ci taw bi rek, ñu ngi lay ñaanal suñu borom tatagal la ba lépp loo xam te nii rek ñàkkoon nga ko, suñu borom mayaat la ko. Dañoo jum si nag ci journée boo xam te ni naar journée bu mag a mag a mag la, ndax dama ne la Fallou Ndiaye cinq grands combats la taxawal, ndax fu ñu ne Dame Sène Tonnerre, kooku doy na tàkkusaan. Ñu teftal ci Mor Kankang Aline Sey, kooku daa làbbaliwaat. Soq de ak Petit Lo, kooku dafa mel ni Franc ak Soq dañ ko dekkalaat. Armée bu ngéwal ak Boy Diop, loolu rek daa dekkalaat làmb. Kon ak ay yeneen i combat yoo xam te ni toftal nañ ko ci combat yooyu noonu. Ci la ñuy njëkkee mu ci combat bi nga xam ne moom mooy combat jànq bi gars yi tax ñuy wax, ndax ma naar naar yaa ngi. Tonnerre dafa nekk mbër moo xam te ni mbër bu nekkoon ci ay dynamique de victoire la, bokk ci kalaaf, génn kalaaf bi presque jël pee, ndax kalaaf bi def ci bëreeg Pape Mamadou Diouf Sokaas, bëre seeg Moussa Dioum, bëre ceeg ñu baree baree bari, génn battre am Yékini Junior daan ko ci avec la manière, bëreloo ko, xeexloo ko ci bis bu mag. Mu jóge fa am le piment de Fass di Papa Sow, muy combat bu metti. Ñu gis keroog bis bi li ci Tonnerre joxe ak fa combat bi mujjee, mu combat boo xam ne combat bu bari woon coow la, mais Papa Sow malheureusement moom moo mujj jël li nga xam ne moom moo di ndam li. Mais combat bu bari woon coow la, ndax ñii Tonnerre d'accord dañu, waa kër Tonnerre d'accord ñu, mais arbitre bi Papa Sow la jox victoire. Bi mu fa jógee mu nekkaat ci ay dynamique de victoire, waaye Tonnerre mën naa daan ku ne ci làmb. Ci ñaari adversaire am sortie yi nga xam ne ci la jógee rek, boo ko xoolee xam ne ndaanaan la, ndax ku xam lay Pythagore, xam bëre bi nekk ci moom, ku ko tenir ba daan ko rek ndaanaan nga. Waxantuma Tidiane Faye, moom la ñu tuddee le professeur de l'arène. Nga gis bëre bi nga xam ne moom la bëree kéwél bërki démb, Tonnerre ñëw daan ko avec la manière. Kon favori la ci biir combat mook Dame Sène. Dame Sène tamit xale la boo xam te ni farfakal la, xale la boo xam ne daa nekk ci yoonu làmb. Presque sax combat am li mu xaw a sorente moo ko xaw a pénalisé waat tuuti ci làmb, mais mbër ëpp ko coow, ndax ku bëreek ay ndaanaan yu baree bari, ku bëreek ndaan di fàll daan ko, bëreek ay ndaanaan yu baree baree bari daan leen. Tey boo bëreek Tonnerre dina xaw, mais làmb jooju nag Tonnerre laa ne mooy favori. Waaw, ndax Dame Sène dafa jóge ci ki nga xam ne moom moo di ñagas, ñagas daan ko, mu ñëw am daan di faal, daan di faal, amaat ci yeneen combat. Combat boobu daal mën naa ne Tonnerre moom mooy favori ba keroog lii xew, ndax moo ko jiitu ci làmb aussi, te bëri nag ay ndaanaan yu bari, ndax ku bëreeg Moussa Ndoye, bëreeg Garga Mbossé, bëreeg Sakes, bëreeg ay ndaanaan yu baree baree bari, comme yaakaar naa ne moom mooy favori daal, Tonnerre.
Su ma la déggee kon yow li nga wax ci Tonnerre yëpp, ndaanaan yi mu bëreel, wëlbatiku jël Dame Sène. Tonnerre lan moo ko tardeel ci làmb? Tonnerre dafa mel dafa am retard ci làmb.
Tonnerre dafa am retard kay, bu baax a baax a baax, ndax Tonnerre bi mu ñëwee ci làmb, bi ko Papa Sow daanee, dafa tegle ay défaite. Ci la ko Garga Mbossé daan, Sakes daan ko ci, Moussa Ndoye daan ko ci, booy yu bari daan ko ci. Loolu moo waral mu wëlbati ko waat. Tonnerre génn woon, jàmbaar la sax, comme yëg si waat na fii, mais Tonnerre ñu bari dañ ko génne woon ci làmb. Mais li ko mayaat sens mooy bi mu daanee laay Pythagore Thiès, ñëw daan Tidiane Faye. Loolu moom moo ko dugalaat ci làmb, moo taxaat mu nekkaat ci làmb ba tey, moo tax mu jël Dame Sène. Làmb nag dog maas dabante la. Sama papa Xaadim Sàmm loolu lay wax, nee na Fall nee woon na ma làmb dog maas dabante la. Kon Dame Sène peut-être ak Tonnerre ay dog maas dabante la. Dame Sène daa fekk Tonnerre ci course bi, te daan Tonnerre am na lu mu koy yokk ci làmb lu baree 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 bari.
Mais Dame Sène fi mu jëlee Tonnerre, est-ce que fa la waroon jëlee Tonnerre? Est-ce que combat bi du diis ci Dame Sène, champion bu mel ni Tonnerre nekk ci ay tolof tolof, bëgg a génnaat, nga ñëw jël ko? Est-ce que Dame Sène waruloon xool beneen yoon bu dul Tonnerre?
Gëw ma nag combat boobu diis ci Dame Sène, ndaxte mooy lan naar, maanaam écurie bu toll ni Jàmbaar Académie West am cargo bu mel ni Gora Sock, am cargo bu mel ni Franc, am cargo bu mel ni Papa Sow, am cargo bu mel ni Modou Lo, am bërekat bu mel ni Ada Boy Bawal, am bërekat bu mel ni Talfa ci biir écurie boobu. Yaakaar naa ne amul mbër mu la jaaxal ci arène. Kooku mën ngaa bëre ku ne ci làmb. Moo tax gëw ma ne Tonnerre war na ko mën a pénaliser ci làmb jooju.
Mais Dame Sène, combat bi examen la ci moom. Combat daa am fu mu ko war a yóbbu. Kon tey boo ko doon diggal digganteem ak Tonnerre tey, Dame Sène bu doon ñëw tey suba dimanche, nan la war a ñëwee?
Bu mu déglu Tonnerre, naar bi ne pir mu daw ci kawam, fetal ko, bëreeg moom, xeex ak moom, jàpp ko, bëreeg moom. Tonnerre ñi ko daan ñëpp noonu lañ ko def. Bi ko saakees di daan noonu la ko def. Arbitre dane pir mu attaqué ko, xeex ak moom xeex bu metti. Aussi bi ko Papa Sow di daan, arbitre dane pir mu tàkkal kuy yi. Ñu baree bari, Tonnerre boo koy daan doo ko déglu. Ay gargamboo si ñoom ñëpp bi ñu koy daan, arbitre dane pir ñu dal ci kawam. Tonnerre kenn du ko xaar, nekkul mbër muy xaar. Arbitre bu ñu nee pir rek andi li nga am, dalal ci kawam, fetal ko.
Mais keroog li mu indil Yékini Junior, bu ko indilee Dame Sène, est-ce que Dame Sène du am ay jafe-jafe?
Du am ay jafe-jafe. Mën na ko am tamit aussi, ndax Tonnerre xeexkat la, mën na xeex. Mais su ma doon Dame Sène andi ko tey, dama naan ko boîte bi nepp rek dalal ci kawam, fete ko.
Man xeex bi dama ko ragal trop, xeex bi ci Dame Sène fi mu ne nii. Xeex bi pour man Tonnerre mooy favori ci xeex bi.
Tonnerre mooy favori ci xeex bi.
Mooy favori ci xeex bi. Buñ xeexoon mën na sonal Dame.
Mën na sonal Dame Sène. Tonnerre mooy favori ci xeex bi. Ndax arbitre danaan
Sène buy ñëw dimanche bëree la war a indi.
Bëree la war a indi, mais danaan pour mu woote xeex bi ko mu ci moom daw bëreeg moom, mais na dal ci kawam. Arbitre ne pour rek mu dal ci kawam, attaque ko, xeex ba jàpp ne day xeex, mu bëreeg moom. Mais Tonnerre, Dame Sène dafa am mënul xeex, ndax ku xool combat bi mu bëreeg ñagas, ñagas daf ko dóor mu daanu. Moom Dame Sène daf ko kor daw dóor ko uppercut, pompé ko ñaar, Dame Sène àgg suuf, ñagas daf ko dóor mu daanu. Moo tax ñi ko daan ñëpp Dame Sène ci xeex lañ ko daanee. Waaye Tonnerre ma doon may mu par distance latérale lay xeex ak Dame Sène, xeexu benn benn, pam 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 pam, noonu lay xeexee ak moom. Waaye nag beneen combat lañ jëmaat naar, combat boo xam te ni jar ndéem la, muy combat déclenchement la ci Mor Kankang. Combat la boo xam te ni tamit Alioune Seye dafa war a wane yoon làmbam. Alioune Seye Junior dafa war a wane yoonu làmbam, ndax Mor Kankang xale la boo xam te ni xale buy daan dem la, làmb gépp di ko bàyyi xel. Bis bu ko Papa Dia freiné ci yoonam, dafay am loo xam te ni làmb dañuy bàyyiwaat xel Papa Dia te mën a bëreet ñu bari. Mais bu ko Alioune Seye, bu ko Mor Kankang daane, dañ ñëpp dañ naan yàqu na, na bàyyi. Moo tax combat bu doy waar la. Mor Kankang mbër la nag boo xam te ni dafa toll ci dëgg dooleem, di déclenché, toll ci làmbam. Moo tax combat bu doy waar a ngi noonu.
Waaw, Mor Kankang Alioune Seye combat bu neex la, parce que keroog seen jàkkaarloo ñoom ñaar, ku ko fekkee, ku ko seetaan, xam ni ñaar ñi ku ci nekk am na loo guuxal sa morom. Parce que keroog doo ñëw ci jàkkaarloo bi, ñoom ñaar waxante, xasante, lu nañu waxante ko. Mor Kankang dem na sax ba war a tuus, Alioune Seye Junior ne ko doo fi tuus, di yàq, di xëcc piano beeg lu ne mu dugg ci. Mais est-ce que loolu du merloo Mor Kankang ba mu def lu mu bëggut a def ca bis ba?
Mor Kankang nekk na mbër moo xam te ni dafa am benn fugg boo xam te ni dafa nekk ci moom, te moom ak beneen mbër rek laa ko gis, mook Ama Baldé. Loolu dafa nekk ci biir, muy fugg boo xam te ni fugg senis la, ci biir géew lay nekk. Kooku deret lay doon, te mag ñi dañ naan deret du fen nag, boroom a koy wor. Kenn du niroog mbokki jàmbur, ku ne say mbokk ngay nirool. Suma papa ñoo ko bàyyi dan na ma ko wax, nee na ma jëndeel fas fu la neex, jëndeel mbaam fu la neex, bàyyil wala jant bee sa mu wëri mbokkam. Làmb day am loo xam te ni deret lay nekk ci yow, don lay doon. Bu sabar yi yëngoo, karaw bopp yi danaan saa yi taxaw, booy yëngu sax doo ko tey. Moor dama ko gis mu nekk ci moom ak Ama Baldé, loolu dañoo nekk ci ñoom, maanaam fugg boo xam te ni ci biir làmb lay feeñ, te foofu bu nekkee ci feeñ da ngay rakkaaju. Kooku mën ngaa daan ku ne, chaque jour mën ngaa def loo mënut, mën ngaa daan ku la man, loolooy làmb.
Mais Mor Kankang bu ñëwee xeeb Alioune Seye Junior naan kii mag la ak affaire, est-ce que du ko trompé?
Alioune Seye kenn dàqu ko bëre ci làmb ji, Papa Dia. Li mu bëree mbapat, wallahi taalaahi bëreew ko arène. Kenn dàqu ko bëre, xanaa topp mbapat sax mu li ko tardeel ci arène ci la bokk. Waaye ku daan bébé Modou Lo mel na daan ay ndaanaan yu bare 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 bare. Alioune Papa Dia kenn dàqu ko bëre ci làmb ji. Dugg na ci làmb am ay tolof tolof, am ay tolof tolof ci làmb, waaye mbër mënu ko, dafa mën a bëre. Mor Kankang bu mu ko xeeb ci benn boor, Alioune Seye bëreekat la, bëre la gën a mën. Te Mor gis nañu ay sorteem ñi mu bëreel, ay booy yëmbal, mi ngi doog am qualité. Ñi mu doon bëreel ñëpp ay quantité lañ, qualité lay soog am muy Alioune Seye ci bëre.
Mais ñu bëri dañ ne Mor Kankang Alioune Seye, Alioune Seye da koo mag, mais est-ce que loolu am na magel seen diggante ñoom ñaar? Est-ce que magel am na fa bu bari?
Góor heure boo ko ëppewut 30 kilo mënoo ko. Góor dëkk boo ko ëppewut 30 kilo mënoo ko. Te ñoom ñaar kenn ëppantew ci lool, kon foofu magante amu fa. Papa ja mag la du mag, teel naa dugg ci làmb nag, mbapat na, bëri nag daanaan bu ne, mais expérience du màgget, muy xel ak bëri du ma sa màgget ci nit. Moustapha Gueye ba léegi daa mën a bëri, ñeneen ak ñeneen ba léegi dañoo mën a bëri, bëri du màgget ci nit. Te léegi léeg-léeg ci nit dina indi doole nga nax ko ci dooleem daan ko ci. Combat ba Mor Kankang na def attention bu baax a baax a baax ci ki muy bëreel.
Boo doon digal Mor Kankang tey digganteem ak Alioune Seye Junior tey, lan nga koy wax mu indi ko keroog la 24?
Lépp lu muy def na ko gëm, te làmb jooj dafay laaj dal. Benn ëppal bu mu ko def rek, Alioune Seye dina ko daan ba jéggi ko wala moo xalaat. Làmb jooju na teey, jox Alioune Seye Junior bis bi te bañ a jël bis bi. Bis bi na jël, na ko jël ci fecc mi, jël ko ci animation bi, mais bis bu ñu duggee ba ci biir bi na jég ba laat lépp Alioune Seye Junior. Loolu mooy tax mu mën a daan.
Ay Mor Kankang ak tribunam, ay supporteram am, Mor Kankang est-ce que dina neex a déstabiliser? Mor Kankang ak mbooloom buñ la yuuxoo nga afale. Mor Kankang daal phénomène la ci làmb. Moo tax Alioune Seye na wàcc côté yëpp, pour man na wàcc côté yëpp, moom it na mobiliser indi mbooloo moo xam ne day jaaxal ñëpp, parce que Mor Kankang kuy bëre ak moom faaw nga pare ci côté yëpp.
Da ngay Da ngay pare.
Da ngay pare.
Waaye tamit daa amaat beneen combat boo xam te ni combat njarndéem la, combat déclenchement la. Mën nga ne Petit Lo moom moo ëpp lu mu bëre fuuf soq de di raq soq paa bi. Petit Lo moo ko ëpp lu mu bëre fuuf, mais combat bi dafay nekk combat déclenchement, ndax dañuy naan Modou Lo Ama Baldé la, ñëpp ne d'accord nañu loolu. Ñu ne Modou Lo, ñu ne Sokh Franc la, te lu waay gàtt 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 dégg-dégg xam ne keroog Sokh de Sokh koy indi. Waaye lu waay gàtt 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 dégg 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 xam nga ne Petit Lo lu bon bon Modou Lo dina ko gunge si. Ak waa Jàmbaar Académie.
Li ma jaaxal mooy diggante Pikine ak Parcelles jamono ji, parce que keroog dama gis combat Pokola bi jeex, Ama Baldé daw dem ci Sa Touba am lu mu waxanteeg moom.
Ma ne combat boobu noonu firndeel lay wanewaat diggante Sa Touba ak Ama Baldé, ndax suuf Sa Touba lu waay gàtt dégg dégg tamit xam ne mooy indi Petit Lo. Yaroo biir kër Modou Lo, yar Petit Lo ba mu commencé dégg daal yi commencé bëri. Muy combat boo xam te ni combat déclenchement la ci Petit Lo, combat la boo xam te ni déclenchement la ci Sokh 2, combat la boo xam te ni combat njarndéem la. Ñaari xale lañu, ku ci nekk làmbu yaakaar la. Kii di doomu mbër, kii di magu mbër, kii am papaay mbër di doomi mbër. Ndax kuñ ne Ibou Diouf mooy sa baay, nga xam ne di frère ci Modou Lo, nga xam ne mbapat na fu ne, bëri na ku ne, ñu toftal ci Modou Lo nekk sa baay kooku. Waaye nag buñ nee Sokh sa mag, jat lay sa mag.
Ñoom ñaar ku ci nekk lekk nga xaalisu làmb.
Ku ci ne lekk nga xaalisu làmb. Kon ñoom ñaar bis bu ñu dajee, Fallou li mu def sax xamu ko. Combat boobu nee naa la nar na mooy combat bi nar a dàq ci saison bi, te dinañu gis bëre, dinañu gis xeex. Combat la boo xam te ni Pikine ñu ngi doog am combat, waaye Parcelles tamit ñu ngi doog am combat, ndax combat déclenchement la. Ñaari mbër yooyu ku ci daan mën nga bëre grand combat.
Combat boobu daal demi-finale la ci ñoom. Ñoom ñaar ku ci nekk combat bi moo lay jàllale nga dem bëre ji grand combat. Moo tax ñoom ñaar yaakaar naa ni kenn du yombal bis bi.
Mooy feddaliwaat seen kóllëre ci diggante Franc ak Sokh. Daa am lu muy leeral foofu, benn ñagas-ñagas bu nëbbu woon. Keroog dimanche yaakaar naa ne dina feeñ, xamul nag fan lay feeñee. Naar nag dañuy tënk, ndax xam ne nag de mag ñi dañ naan lu duuf ci nag wi xajul ci cin li, te benn nen bu ñëpp bokk kenn du ko omelette, kenn du ko baxal, dañ koy mayonnaise, ku ne diw ci sa mburu. Dañuy tënk di nuyu nag ñëpp ñoo xam te ni yéenay bàyyi xel seen bii di Fekke TV, di amaat mbégte ak contentement, di jéggaluwaat nag ci liggéey bi, tardement bi nga xam ne moom la am, ndax ku ne xam ne dañoo jóge ci Tabaski, nekkoon ci Tabaski ak waajtaayu Tabaski ni mu mel, xat-xat yeeg jamono yeeg ñu bari amuñu xar di lijjanteeg yooyu noonu. Équipe bi mënuñu daje suudewu lool, waaye mën nañu jàppaat ne isbak ñëwaat nañu te ci làmb pour war a jëflanteeg yéen ci lépp loo leen xam ne soxla ngeen ko ci wàllu image ci làmb. Dinañ jëli mbëri, arrivé mbëri, départu mbëri yeeg yooyu yëpp nañ ko def fii ci Fekke TV daal. Naar, jërëjëf.
Waa, jërë ngeen jëf. Comme ni ko Makan waxee rek, ñu leen wax ngeen bàyyi xel bu baax seen bii di Fekkee TV. Yéen ñi nga xam yéenay dund làmb, bëgg a xam lu ne ci làmb, maa ngi leen di ñaan ngeen daw gaaw abonné ci Fekkee TV. Lépp luy làmb, incha Allah, nee naa leen fii rek ngeen ko mën a amee. Comme ni ko Makan waxee, ñuy jéggalu ci retard bi, di jéggalu bu baax a baax a baax, di jéggalu téléspectateur u Fekkee yëpp, di leen wax ñëwaat nañu. Jaa ngeen.